Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi. Tey ji nag di 29 juin, di 29 fan ci weeru juin, date bu nga xamante ne ni Sénégal yëpp jàppoon nañ ko ak àdduna wërngal këpp ci li nga xamante ne ni moom moo jëm ci wote gox goxaan yi ci réew bu Sénégal. Comme niñ ko nemmeekoo nag ci diiwaan yu bëri ci réew bu Sénégal, moom lañ ko nemmeekoo fii ci Touba, dëkk bu sell bi. Xëy nañu bu 8 waxtu jotee ngir rek nit yi daal di dem ci bureau yi nga xamante ne ni foofu la ñu war a voté. Ñu ngi fii ñuy waxante ak yéen nag, ñu ngi ci centre bi nga xamante ni moom moo di Darou Marnane arrondissement, bokk ci centre yi nga xamante ni moom moo ëpp doole fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Touba nag bëri na ay centre yu am doole, lu ci mel ne fi nga xam ne moom moo di Kër Ñang ak fii di Darou Marnane arrondissement ak fi nga xam ne moom moo di Al Azhar ak université bu fi nga xamante ni moom moo di université Cheikh Abdou Lahad. Foofu la yëpp boo demee, bureau de vote yi presque ëpp nañu, jege nañu lu mat 100 bureau de vote. Ñi nga askan yi nga xam ne ñoom ñoo fay voté ay junni junni doomu aadama lañ. Kon mën nañ ne fii ci Touba réew mi da ciy compter bu baax ci vote bi nga xamante ni moom la fi ñu ciy def, ndax xam ngeen ni askan wi fi yeewoo takku nañ lool lool bu baax. Jafe-jafe yi nag da yi nga xamante ni jot nañu ko nemmeeku fii ci centre bi mooy que ne bureau yi ci bari romb nañu li nga xam moo di 8 waxtu ngir doog a ubbi li nga xam ne moom moo di bureau yi, doog faa andi li nga xam moo di matériel bi. Te xam ngeen ni vote yi ci 8 heures ci la waroon a commencé. À part loolu tamit, xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di mag ñi, ñu ci bëri duñu faral di xam naka la ñu war a voté. Ak xam ngeen ni ak élection locale day xam da xaw a am ab coppite ak li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yi, ndax xam ngeen ni fii liste yi day xaw a takku lool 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 ci li nga xamante ni moom moo di élection locale yi. Fii mën nañ fi nemmeeku 11 liste, ginnaaw bu listu sëriñ bi jàllee ak bulletin bu weex bi nga xam ne moom la ñuy teg ngir ku nga xam ne dangaa bëgg a neutre. Loolu le nag tax na ñu bëree bëree bëri duñu faral di xam lu mel noonu. Waaye itam xam ngeen ni vote bi ñaari yoon lay doon, ndax dañuy voté ak liste sëriñ bi, voté tamit ak ci li nga xam ne moo di ci département bi. Waaye nag ñi nga xam ne tàllal nañ leen suñu micro ci représentant wu président bureau yi, nee nañu képp ku nga xam ne yaa ngi voté, ñoom daañu fexe ba expliquer la loolu. Boo defee benn vote ba pare, boo génnee ñu mën laa expliquer nga def beneen vote bi nga xamante ne ni moom moo ci des, ak fexe ba wan la ni nga xam ne noonu nga war a voté ba sa bulletin du nekk bulletin bu nul. Loolu nag lañ jot a nemmeeku fi nga xam ne moom moo di Darou Marnane arrondissement. Xam naa ni dañ leen di bàyyi rek ak li nga xam ne moom moo di ambiance bi ak nit yi nga xam ne ñoom ñooy voté ji, lan la ñu xalaat ci vote bi ak naka lañ ko giseegun ci heure bi. Bu ci kanamee ñu dellu si waat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop, lan ngay représenté fii ci centre arrondissement Darou Marnane arrondissement?
Voilà, man dama ñëw pour superviser waa SEDA, bureau 45 ba 55, waaw.
Naka lan nga superviser gum ci subaak léegi, loo fi seetlu?
Voilà, bi ñu ñëwee déjà dañuy ñëw xool pour chaque bureau dañuy am fa ay contrôleur. Ñun suñu mission mooy déjà bureau bu ne am nañ fa contrôleur. Dañuy ñëw ci bureau bi, bu ñu ñëwee ci bureau bi léegi kooku moo ñu fa représenté. Ñun dañuy ñëw rek pour superviser, xool est-ce que scrutin bi mu ngi dox normalement, est-ce que matériel bi yëpp présent na, est-ce que candidat yëpp seen liste yi présent na aussi. Waaw, aussi li ñu xaw a constaté mooy am na certains bureaux yoo xam ne dañu commencé un peu tardivement, am na seen ay 8h15, waaw.
Loolu lañ fi mën a nemmeeku ndax bulletin yeeg yooyu, parce que nemmeeku nañ ci yeneen gox yi ci réew mi mu am ay jaawatle wala ay nuñ leen waroon defarale seen bulletin te melul noonu. Est-ce que am na fi Touba?
Waaw, man de wax dëgg bureau yi ma jot a jaar moom constaté gu ma si loolu. Xëy na yenn saa yi yow da nga gis ne am na si yenn citoyens yoo xam ne des fois dañuy am problème pour voter, dañ ko dut comprendre bu baax. Dama xamul nag est-ce que du jar yenn saa yi ñu leen di defal yenn genre spot publicitaire ci télé bi ñu koy mën di seetaan.
Loolu c'est déjà trop tard quand même.
Waaw, non, dama ne pour prochaine fois ñu leen defal ay spot genre sketch yooyu ñu koy mën di xool pour mën di xam nga li ngay gis sa image ak li ngay dégg bokkul. Nit ki bu dee faral di gis dara bu yàgg dana ko mën. Xëy na prochaine fois bu leen ko mën a defal loolu mooy gën, mais des fois da ngay ñoo xam ne dañuy am problème pour nu ñuy voter. Yooyu daal laa ci xaw a.
Ñu war a moytu bulletin nul yeeg yooyu.
Bulletin nul yi bon bu ñu duggee ñi.
Parce que ku xamul nooy voter sa bulletin, souvent dañuy am ay.
Waaw, loolu day am parce que boo duggee d'abord pour liste commune, loolu la commune Touba Mosquée am na deux listes, liste boo xam ne liste c'est la liste du marabout ak beneen liste boo xam ne bulletin Bulletin blanc lay doon. Bulletin blanc bi mooy fekkee da nga neutre. Léegi beneen liste moom mooy pour booy voter pour kii liste Mara bi, n'est-ce pas? Mais yooyu am na si ñu si bari nag xam nañ ko, parce que xam nga cette fois-ci day nekk da ngay voter liste bi, après nga ñëw voté, da ngay voter waat pour commune bi, ensuite nga voté waat département bi quoi. Noonu la ñuy voté. Mais am na ñoo xam ne par contre am na ñoo xamuñu ko nag quoi. Mais
ñaari vote yooyu ak yu lu compliqué yooyu.
Waaw, mais nag des fois am na si ñoo xam ne bu ñu duggee, des fois président bi da lay laaj. Par am na bureau bu ma jaar man, président bi da lay laaj ndax mën nga voté, nga ne ko waaw wala nga ne ko déet. Boo ne ko waaw, mu bàyyi la nga voté. Boo ne ko déet, mu expliqué ne la nii ngay defee vote bi, da ngay voté bi, après nga ñëw voté waat bi ci des, expliqué la, parce que liggéey bi yëpp aussi dañu collaboration rek lay doon quoi, waaw.
Mën nañ daal lu ëpp si bureau yi ubbi nañu 8 heures, commencé liggéey bi.
Ah, man li ma concerné, yi ma constaté mooy bureau yi nga xam ne moom laa supervisé moom démarré nañ heure normale, à part quelques bureaux yoo xam ne commencé nañ 8 heures et quart wala 8 heures 10 et cetera, waaw.
Léegi kañ la ñu war a tëj bureau yeeg yooyu, commencé décompte?
Mën nañ ko tëj à 18 heures, mais des fois aussi mën nañ prolonger. Mën nañ prolonger loolu bu fekkee président bi dafa ne ñu prolonger vote bi. Am na benn, je sais pas nu ñu koy waxee, am na benn document bu wane ne mën nañ ko prolonger vote bi. Boobaa dañ koy prolonger. Mais bu fekkee amul ñu ñëw ba heure yooyu passé, mën nañ clôturer vote bi, waaw.
Mamor Seck.
Da ngay voté si?
Waaw, dama ñëw voté si, waaw.
Ban bureau ngay voté?
Bureau 45.
Naka nga gisee vote bi fii ci centre arrondissement Darou Marnane?
Darou Marnane, vraiment organisation bi lépp moom jaar na ci yoon daal. Waaw, vraiment kontaan nañ trop, parce que bi ñëwee amul benn problème daal. Waaw, ci yoon bi ba egg si fii amuñ ci benn problème, te nit ñaa ngi koy wote ci yoon daal.
Est-ce que ndax nemmeeku nga nit yi que ni ñëwuñu bu baax wala dañu gën a bëri, wala naka lañ gisee local yi?
Waaw, tey ni ma gisee nii nag, daana fi gën a bëri, nit ñi daana gën a bëri. Waaw, ci xaw ma lu ko waral nag, mais nag daana gën a bëri. Waaw, mais ñu ngi ñëw nag par ndànk-ndànk. Peut-être xëy na am na ñoo xam ne dañoo yeewagul wala ñu nekk seen liggéeyu kër, xam nga, comme jigéen ñi.
Est-ce que xam nga ni élection locale yi bokkul ak présidentielle yi, xaw naa am ay complications ci vote bi, ci liste yeeg yooyu? Est-ce que jàpp nga nit yi mën nañ koo jaawale wala mënuñu koo, duñ ko def normalement comme ni mu waree?
Non, parce que léegi defe naa comme ni ñaari vote yi, d'accord, mais yaakaar naa ne jaawale gi moom du mën a nekk ci li ma jàpp man, parce que bala nga dugg ci urne bi, il faut nga laaj. Waaw, même boo xamul, dana la teg ci yoon ba nga xam ne boo ñëwee yow ni nga bëgg a defee di nga mën a wote normal te doo ci am benn problème.
Awa Jémme.
Yaay présidente bureau bi?
Waaw, maay présidente bi.
Bii mooy ban bureau?
41.
Nan nga nemmeeku ci suba ba léegi?
Ah, lépp ça se passe très bien daal, amuñ benn problème pour le moment, à part la chaleur moom, tout se passe très bien.
Ban heure ngeen démarré?
À 8 heures même.
Mën nañ ne centre bi daal nemmeekuñ ci benn jafe-jafe ci yow li nga selon yow.
Pour le moment amaguñ benn jafe-jafe, à part liste proclamation résultat yi ñu manqué, amuñ beneen problème daal pour le moment.
Dafa mel ne seen bureau bi bëreegul ay nit yuy voté ak yooyu.
Ah si, pourtant ñu ngi ñëw de.
Ok.
Waaw.
Est-ce que représentant wu parti yëpp ak coalition yi ñoo ngi fi?
Non, pas du tout. Benn représentant lañ gis ak représentant Sénat pour le moment. Mandataire, benn mandataire jaar na fi sànq, mais ñëwaatagul pour le moment, waaw.
Soxna Loota Kan.
Soxna Loota, da ngaa ñëwoon pour voter si?
Waaw.
Moom ndax voté nga ba pare?
Waaw, wote naa ba noppi de, waaw.
Noo gisee vote bi? Ndax yàgg nga fekk, ndax heure bi normal na?
Ah, ni ma ko gisee day dox na, waaw. Waaye nag man nun noo ngi ànd ak Yàlla ak Serigne Touba ak maam Thierno Birahim ak sunu sang ak ab sangam seen Daaru Kan, waaw.
Ndax bi nga duggee expliqué nañ la naka nga war a voté, wala yow xamoon nga ko avant?
Ah, li ma ca xaman nag bëriwut, waaye nag dimbali nañ ma ndax samay bët dafa neexut, waaw. Waaye nag wate naa moom ba noppi rek.
Touba naka nga gisee voté beeg takk der yeeg kii bi? Ndax jàpp nga ne lépp dina jàll si jàmm?
Ah waaw, sa Yàlla ak Serigne Touba Mbacke de ci doon ndox mu sedd guy, jàmm ak xéewal rek, loolu rek la ñuy ñaan.
Waaw. Li ngay nekk mag ni jógee sa kër ci 8 heures ñëw, lan moo la motiver, maa lan moo la xëcc ba nga ñëw voté ji taayewoo taayeeloo?
Xanaa nag ñëw mbirum sëñ Touba, ànd ak sama dëkk ji mu teete ma ba ma dikk, waaw. Ndax Yàlla ak yonent bi, jëmmi Sëriñ Touba ak sunu sang ak sangam, borom Daaru Kan ak borom Daaru Musti.
Abdou Baaxe Ndiaye.
Sëñ Abdou Baaxe, da ngaa ñëw pour voter?
Waaw, dama ñëw pour voter quoi.
Seen bureau ban yan jafe-jafe nga si nemmeeku?
Non, jafe-jafe nag amaguñ ko ci quoi, amaguñ ci jafe-jafe moom.
Ñuy bëgg woote ci jàmm, ñibbi ci jàmm rek, benn problème bañ fi am quoi. Dañuy ñaan daal ci kattan.
Est-ce que jàpp nga nit ñi comprendre nañ vote bi, ndax bokkul ak élection présidentielle bi, ñaari yoon ngay voté ak yooyu, ndax jàpp nga nit ñi xam nañ ko?
Waaw, am na ñu ko xam, mais am na ñu ko xamul, mais nit ñi dañ leen koy xamal rek ñu ko xam quoi, waaw.
Yow sa bureau xaw naa jot am ay nit ñuy rang, est-ce que te bariwul ay bureau yoo xam ne bari na ay nit ñuy, ndax jàpp nga ni fii ak ngoon nit ñi dinañ gën a génn pour ñëw voter?
Waaw, mën na nekk nag, ça dépend ci nit ñi rek, ndax am na ñoo xam ne Touba wote bi mën na leen a bañ a def ay kii daal, ñu bañ a jóg, mais am na ñoo xam tamit jaral na leen ñi ñëw woote, mais ku ci ne li sa xel jox rek.
Ndeye Rouma Fall, dañ maa investir ci Ànd Defar.
Liste Ànd Defar.
Waaw, liste Ànd Defar, waaw.
Jamono ji voté nga ba pare?
Waaw, voté naa ba pare.
Sa moral naka nga ko trouvé?
Waaw, ni ma gisee vote yi moom, ça se passe bien parce que amul bousculade, amul benn jafe-jafe, amul aussi tiraillement wala dara. Da ngay ñëw nga voté normalement, aisément.
Comme dañ laa investir, naka sa moral jamono ji fi ci lu mu toll?
Ah, sama moral de, ni ma ko gisee, man am naa yaakaar ci liste bi ma bokk. Waaw, am naa ci yaakaar.
Vote bi fii Mbàkke, xam nga bëri na ay leader, bëri ay yu bëree bëri yu ci am, naka nga ko gisee?
Waaw, vote bi ici à Mbacké bari na leader, leader yi bari nañ, mais ni ma ko gisee, ah, xanaa rek ku ci sa wërsëg nekk di nga am, parce que ñëpp a bëgg a defar. Ku nekk li ngay xëcc mooy que nga gagné defar Mbacké. Bari na daal, mais nag man ni ma ko gisee daal mooy daal, ah, ku ci sa wërsëg nekk daal, xam naa ne di nga am.
Militants yi ak militantes yi, lan nga leen di woo ci journée bi tey?
Li ma leen di woo ci journée bi tey mooy ñu ànd ak dal, bañ a def benn violence, bañ a def benn tiraillement, ñëw dem sa bureau de vote nga voté, génn ñibbi.
Nabou Mbuub.
Tànn bu naka nga gisee vote bi fii ci centre Mamor Diarra Mbacké?
Xanaa Mamor Diarra ci wis ndox mu sedd guy, ndax bokk kese fi daje. Mbooloom ni daje fii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, Yàlla boo leen fii. Day rafet, day neex, day am jàmm. Kami wërsëg mi dana ca jot. Waaw, wërsëgam dana ca.
Nga gisee Mbàkke ni nit ñi mobilisé woo génn, ndax dañoo fonk seen gox moo
Ñéppay mobilisé génn, ndax dañoo bëgg seen bopp, ndax bëgg sa mbokk bëgg sa bopp la. Te ñii ñooy Mbàkke. Mboolem ci biir rek école bi, ñoom ñëpp a bokk ndey bokk baay. Kenn ku ne da nga am gannaaw, kenn ko sa gannaaw dañu yéen Yàlla ak Sëñ Tuubaa Mbàkke defal jàmm.
Ñu nemmeeku woo fi benn jafe-jafe ci vote beeg yooyu bi nga xëyee ñëw?
Déedéet, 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 gisuma benn jafe-jafe. Fii nu toog kër geenu fi bàyyi ak bokk kese ñuy fo ak a ree, waaye dara amu fi, jàmm rek la. Ah, xam naa daal man bi ma yeewoo 7 heures suba de laa julli suba, ndax Yàlla tax may wax, damaa nelaw ba loolu, waaye bi ma ubbee sama rajo lañ tàmbalee wax ca kaw nag. Waaw, waa ñëw nu woon ci Mbàkke.
Nit ñi réew mi yëpp ci bisu tay bi.
Nit ñi.
Ak réew mi yëpp, lan nga leen di wax ci bisu tay bi ak yeneen région yeeg yëpp?
Sénégal gépp ak région bépp ak bokki Mbakke ak Mbusoobe, maa ngi leen di wax ni ki war a moom Mbakke mairie bi, yal na ko Yàlla jox, su ko joxee yal na ko jik. Mbakke fi ne ak Mbusoobe ak bëgg lu baax bañ lu bon, yal na Yàlla may jàmm.
Man Ndeye Bintu.
Naka nga gisee vote bi, Ndeye Bintu?
Vote bi de xanaa ñëw rek vote rek. Vote bi moom kontaan nañ ci, di ñaan Yàlla rek Yàlla bu suñu yaakaar tas.
Gis nañu ne mag ñi ñoo gën a bëri ci vote bi tey. Lan moo tax jeunes yi génnuñu bu baax a baax?
Non, mag ñi nag dinañ voté parce que mag ñi moom, xam nga bañ dalee voté dafa yàgg te xam nañ li suuxat gox bi, moo tax ñoom dañuy voté ci chaque jour, waaw.
Fii ci Mbàkke, campagne électorale bi nemmeeku woon nañ fi violence ak yu demee noonu, ndax ci vote bi noonu la ko nit ci gisee ba léegi?
Non, voté moom musul am violence Mbàkke, violence musu fee am voté. Ñun musuñoo voté ba benn violence am. Dañuy voté si tekk ak tey dem ñibbiwaat, ku nekk xaar résultat yi génn, ñu xam ne lu Yàlla dogal rek muy loolu.
Seen bureau de vote yi amul benn jafe-jafe bi ngeen di voté?
Amul jafe-jafe parce que man bureau 5 laa doon voté, mais amul benn kii problème daal. Dañoo voté rek dëppaat, amuñ benn problème.
Ñun daal fii ba mbir mi amee ba léegi, wax dëgg Yàlla, amuñ ci benn jafe-jafe, xuloowuñ, xeexuñ, waaw, jàmm rek nag, waaw.
Seen vote yi nemmeeku woo leen ci benn loo xam ne neexu leen, wala bureau yu yeexati ji, wala bulletin yu matul, wala naka ngeen di voté ak yooyu?
Wax dëgg Yàlla, amaguñ ci benn problème moom, nemmeeku kuñ ci dara nag, waaw, jàmm ak salaam rek lañ fi gisagul nag.
Instant yi voté nga ba pare?
Man wateegu ma nag, waaye léegi tey ma wote, damaa rang, damaa ñëw fekk bureau bi buuse, waaye damaa rang, dafa am ci ñu ma topp.
Lan moo tax nga, ndax yow seetlu nga sax ne que mag ñi ñoo ëpp ci vote bi?
Waaw, mag ñi moom ñoo ëpp moom, mag ñi ñoo ëpp, ndax benn sën bu ma gis mu wat si amut.
Mamadou Bamba Diop, mandataire de la coalition And Defar, qui réunit le Bokk Gis Gis, le PS, le Rewmi, PVD de Serigne Modou Kara, MRS, parti de Serigne Ousseynou Fall, AJ de Landing Savané, AJ de Mamadou Diop Decroix, UCS de Mamadou de Baldé et le collectif des PCR dirigé par Serigne Bassirou Mbacké.
Comment vous trouvez le vote?
Bon, le vote se passe normalement. Depuis le début jusqu'au moment où je vous parle, il n'y a aucun incident. Donc, vous savez, nous sommes dans un lieu de vote où il y a des bureaux qui regroupent, n'est-ce pas, beaucoup d'électeurs, des bureaux avec 700, 800 inscrits. Donc, il y a une forte affluence. Mais il faut aussi préciser que le vote est lent parce qu'il faut voter deux fois.
Comment vous trouvez votre moral?
Bon, le moral est bon, hein. Nous avons fait ce qu'il fallait faire. Nous avons fait notre campagne électorale. Donc, nous avons sillonné, n'est-ce pas, tout le département, toute la commune. Et moi, je crois qu'il y a de l'espoir. Et Inch'Allah, nous allons gagner les élections.
Pape Ngom.
Pape Ngom, lan mooy sa teewaay tey fii ci centre Mamor Diarra?
Dama ñëw pour remplir sama devoir de citoyen, maanaam dama ñëw pour voter si ci élection municipale yi, ah, communale ak départementale.
Naka nga gisee vote bi tey?
Bon, pour le moment tout se passe bien, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, gisaguñu fi benn incident, gisaguñu benn coow. Ñu ngi ñaan suñu Borom niñ ko commencé ñu continuer ko ba ngoon jot. Waaw, pour le moment daal sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Est-ce que jàpp nga ni Mbàkke ñëpp génn nañ tey massivement pour ñëw voter wala des na?
Waaw, xam nga daanaka jigéen ñu si bëri, daanaka ñoom ñoo ëpp ci électorat bi, te ñu si bëri heure bi ñu ngi dem ci marché, ñu ngi nekk seen kër di jéem a togg ak yooyu. Jàpp naa ne fii ak ay 4 heures jëm 5 heures ba 6 heures, comme ñun Sénégal lu ñu gën a tàmm mooy heure bu bureau yi di bëgg a fermer ci la ñëpp di xat-xatloo. Donc jàpp nañ ne fii ak ngoon dinañ gis mbooloo mu bëri. Nayaa mooy li fi nekk aussi ci mbooloo tamit, mën nañ jàpp ne mbooloo bu bëri la actuellement, parce que nit ñëpp génn nañ, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Est-ce que jàppoon tamit nit yi xaw nañ banaliser tuuti local yeeg yooyu, parce que xamuñu exactement nu muy demee, xam nañ ni mën nga voter ba pare te terewul ñi nga voteel mën na bañ a gañe? Est-ce que jàppoon ni moo tax nit yi xaw a yéex a génn?
Waaw, man du ma gis ne dañu xaw a yéex a génn, parce que man xaw naa yàgg ci élection, nekk naa fi responsable politique ci lu bëri, xam naa fi élection, fekk naa fi élection yu bëree bëri, mais xëy na sax mbooloo ma gis tey daanaka mën naa ne bëri wutoon lu ma koy gis ci élection. Donc nit ñi xam nañu lan mooy élection, xam nañu aussi lan la carte électeur di jariñ, xam nañ ko fi ñu toll nii. Ba tax na gis naa ne nit ñi am nañ engouement, nit ñi ñu ngi génn, ñu ngi ñëw di voté si, te fii ak ngoon incha Allahu rabbi danañ fi gis mbooloo, nit ñi danañ voté.
Comme yàgg nga suivre ay élection, di ci gëstu, gis nga ni liste yu bëri yi ci réew mi, plus de 2700 listes, est-ce que tu kii nga jàpp nga ni loolu lu normal la?
Waaw, loolu lu ma yàgg a déplorer la, parce que man gisuma njëriñ li, parce que ku nekk di fëgg ne man dama bëgg a jiite, dama bëgg a jiite. Donc je crois que yàq la. Tey xëy na li ñu ko yombal ba yombal ko, état yombal ko, moo tax ku nekk dem wuti sa liste ñoom damay nekk li candidat. Mais bu ñu demandé woon tey caution, ah, exigé ni ñu ko defee ci élection présidentielle, ñu demandé caution de 5 à 10 millions même s'il le faut, je crois que ñu bëree bëri, ku mu leer na yow doo demee élection doo am sax cinq cartes, yaakaar naa doo jël sa 5 millions wala 10 millions di ko dugal ci ay élection. Donc damay ñaan ministre de l'Intérieur, di ñaan le gouvernement du Sénégal que prochainement élection yu mel ni moom bu mu amati Sénégal, parce que vraiment c'est du gâchis. Lu nekk lañ fi gis, imprimer ay papiers yoo xam ne bu ñu paree dañ koy jox ñuy jaay crème glace wala ñuy jaay ay jaaf. Franchement, des milliards qu'on jette alors que am na fu mu mënoon a dugg. Moom maa ngi koy ñaawlu.
Est-ce que loolu jàpp nga ni mës naa am ci histoire Sénégal, comme élection locale yi, affluence bi mu am ak foo tourner local mais moo gën a xam am sa engouement présidentiel yi, est-ce que loolu moo ko waral?
Waaw, xam nga Lu ñuy wax rek, xam nga tey boo seetloo gone yi dañoo màgg. Bu njëkk mag ñi ñu doon wote, mais tey xale yi dañoo màgg te xam nañu aussi lu carte di jëriñ, xam nañu lu changement di jëriñ ci am réew. Xale yi ñoo soxla ay changement, ñoo soxla lu bees. Mais lu may ñaan daal le ministre de l'intérieur, ku mu fi mën di fekk te beneen at ku mu mën di doon, ñu ngi ñaan Yàlla lii moom bu mu amati Sénégal, parce que amul benn pays dans le monde booy dem di fekk 2800 candidats, amul fenn ci monde bi. Un petit pays comme le Sénégal à moins de 15 millions d'habitants, on avec combien nga ñaata nga wax sax 2700 listes, franchement ça mësuma ko gis ci àdduna. Donc on le déplore, di ñaan le ministre de l'intérieur ah que ni lii bu mu amati daal nañu exiger ay caution. Caution ku ko amul, ku xam ne yow boo demee doo am 10 nit, doo jël sa 5 millions di ko dugal ci ay caaxaan de.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee woon ci élection locale yu nga xamante ni moom mooy am ci atum 2014, 29 fan tey jii ci weeru juin. Gis ngeen niñ leen ko toppalee ci suba ba léegi. Jamono ji nag ñu waxante ngeen 18 heures jot na. Ñu ngi fi ci centre bi nga xam ne moom moo di Al Azhar Touba Mosquée, di centre bu nga xam ne bëri na ay bureau de vote, daanaka jege nañ 70 bureau de vote ci fii nga xam ne moom moo di Al Azhar. Li nga xam ni nag moom moo fi lañ fi nemmeeku moom mooy bëri na lool ay responsable tam yoo nga xam ne nii bu fi lañ voté see, ku ci mel ne Moussa Sakho, ku ci mel ne tam Serigne Bara Doli ak ñu bëree bëri ñoo xam ne ràññee nañ leen ci géew politique gi fii ci dëkk bu sell bi Touba. Ñoom ñooñu le fi la ñu voté tey jile. 18 heures jotee nag ci lañ daal di clôturer li nga xam ne moo di vote bi. Liñ ko doon ragal ne prolongement dina am, maanaam daañ ko wëyandil ba li nga xam moo di jëm 19 heures, ndax yeex gi nga xam ne bureau de vote yeex nañ ko tijji, loolu le nemmeekuñu ko. Bi 18 heures jotee rek ci lañ daal di tëj mbooleem bureau de vote yi nag, tàmbali li nga xam ne moo dépouillement yi, di xool nag xob yi nga xamante ne nii nag moom la ñi nga xam ñoom ñoo sàkku baatu askan wi moom la ñu fi am. Jamono ji am na ci yenn bureau de vote yoo nga xamante ne nii seeni résultat jot na rot, waaye fii ci bureau bi nga xam ne ni ci la ñuy waxante ak yéen jamono ji ñu ngi toll ci décompte bi, maanaam di xool jamono ji di wàññi li nga xam ne moom moo di xob yi. Kon dañuy ànd ak ñoom xoolandoo li nga xam ne moom moo di wàññi bi te dellu si waat.
Coalition Benno Bokk Yaakaar. PDS. Fédération démocratique des écologistes du Sénégal. Fédération démocratique des écologistes du Sénégal. Coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition Benno Bokk Yaakaar. PDS. PDS. Jàmm ak xéewal. Jàmm ak xéewal. PDS. PDS. Jàmm ak xéewal. Donc c'est fini pour le nombre d'enveloppes trouvées dans l'urne. Maintenant vous faites le décompte final pour chacun donc des partis ou coalitions. Donc je vais prendre le temps. Jàmm ak xéewal 3. Jàmm ak xéewal 3. Non, da ngay suivre le ordre bi quoi, ordre kii bi. UCS 0. Ànd Suqali Mbacké 0, oui.
PDS 35.
PDS
35.
Est-ce que le compte est bon? Vous vérifiez. 35.
MRDP 1.
MR
DP.
DP 1.
Benno Bokk Yaakaar 12.
Benno
Bokk Yaakaar 12.
Bokk Yaakaar 12.
Alliance.
Alala.
Zéro.
Alal.
Zéro.
Alal 0.
Ànd Defar 3.
Ànd Defar.
3.
Ànd Defar 3.
AD Penco 3.
AD Penco 3.
Penco. 3. UDS Guy Gi 3.
UDS.
Guy Gi 3.
UDS Guy Gi
3.
3.
Fédération des écologistes du Sénégal 1.
Fédération
des écologistes du Sénégal.
Des écologistes 1.
Du Sénégal
C'est fini, hein? Donc on va faire le décompte final pour voir si le nombre est exact ou pas, hein? Nous avons trouvé donc un bulletin nul. Donc, et voilà ce qui exprime la nullité du bulletin. C'est-à-dire, dans l'enveloppe, nous avons trouvé donc deux bulletins différents. Ça exprime donc la nullité. Maintenant, on va faire le décompte final, hein? 3 plus 35, ça fait 38. Vous suivez, hein? 38 plus 1, 39. 39 plus 12, 40, 51, 51, 51 plus 3, 54, 54 plus 3, 57, 57 plus 3, 60 plus 1, 61. Donc, plus le bulletin nul, ça fait 62. Donc voilà le nombre de bulletins trouvés dans l'urne. Donc, suffrage valablement exprimé. Passe-moi la feuille de dépouillement là. Waaw, ok. Là, c'est le départemental, hein. Nombre de votants, nous avons 60, 62. Donc, nombre de votants, bureau hors bureau originel, il n'y en a pas, hein. Nombre d'enveloppes trouvées dans l'urne, c'est 60, 62. Nombre de bulletins nuls, 1. Suffrage valablement exprimé, c'est égal à nombre de bulletins nuls moins 61. Donc 61. Donc, parmi les 61, nous allons donc reprendre liste des candidats. Donc, on met dans l'ordre, hein, comme on nous l'avait soumis, hein. Donc, cherchez-moi l'ordre. C'est ana ordre bi. Donc c'est Jàmm ak Xéewal, ah, Jàmm ak Xéewal. Donc Jàmm ak Xéewal, combien il a obtenu? 3, hein? 3. UCS, UCS a obtenu donc 0. Ànd Defar Suqali Mbacké. Ànd Suqali Mbacké 0. PDS 35. MRDP, MRDP 1. Benno Bokk Yaakaar.
ARDP 0. Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar 12. Ensuite, Alliance pour l'alternance Alal. Alal 0, hein. Ànd Defar. Ànd Defar combien? 3. AD Penco. AD Penco 3.
UDS Guy Gi.
U D E S Guy Gi
3.
3. Fédération.
1. Donc là, on met en lettres et en chiffres, hein. Donc, Jàmm ak Xéewal 3. 0.
Kon jërë ngeen jëf. Loolu benn la rek ci li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi nekk fi nga xamante ne moom moo di Al Azhar Touba Mosquée. Lii benn la ci bureau de vote yi nga xamante ne ni pare nañ li nga xam moo di dépouillement yi ba def décompte yi. Dégg ngeen résultat yi li nga xam ne noonu la rotee. Yeneen bureau de vote yi tamit noonu la ñuy demee. Jamono ji ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di ci liggéey bu mujj bi. Kon ñu jàpp ne daal vote yi déroulé na normalement ba fi nga xam ne moom moo di ci cëppaandaw li ba ñuy def décompte yi. Kon incha Allah dañuy xaarandi rek yeneen résultat yi rot ngir ñu gën leen a andil li nga xam ne moom moo di ab tënk ci bisub 29 juin bi ci élection locale yi nga xam ne nii jot naa am fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Jërë ngeen jëf.